Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi seetaan Média de la Fayda, muy convention des médias de la Fayda di rabitatu i'lamil Fayda. Ñu ngi fii ci Kossy, fii ci nekk Cheikh Ama Assou Diank suñu maam. Ñu fekk fi nag ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun Cheikh Ibrahim Niass. Ñu waxtaan ak moom niñ ko xamee Kossy suba ci samedi ji mu ngi fa war a amal gàmmu gu rëy di jagleel ko Mawlana Cheikh Sam Alaaji Ibrahima Niass. Ku wax Cheikh Ibrahim Mamoun nag wax ko ci bëgg xam-xam, waaye itam ci bëgg Mawlana Cheikh Sam Alaaji Ibrahima Niass. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Yaa ngi ànd ak mboolem seen yi nga xam ne ñoo nekk ci convention de la média de la Fayda, muy rabitatu i'lamil Fayda, di 12 chaîne. Ginnaaw bi ñu la ndokkelee ci bés bii nga xam ne nii tey yiñ ko jublu si, nga war cee màggal sa sëriñ Mawlana Cheikh Sa Alaaji Ibrahima Niass, ana ban woote ngay def rek jëmee ko ci ñi nga xam ne ñii ñooy taalibe yi nga xam ne jamono yi ñoo lay seetaan fépp ci àdduna bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi xeyri xalqillah wa afdalihim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala tabiin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ya himmata cheikh wahdurina bi hada al mahdari wa taatu fi bi nawatin taatina bi dawri. Maa ngi sant Yàlla ci béréb bu tedd bi ñu nekk muy Kossy di mazharul fayda. Ñu nekk fii ci manbaul fayda, nekk ci kër Baay, doon kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Waaye gannaaw bi ñu ziyaara néeg Baay, ñu ne fii toog ci néeg Maam Asu Jànqa bii nga xam ne néegu ngene la, néegu nangu ñaan la, ni ko Baay bégalee. Li may lancé appel mooy fàttali sama bopp, fàttali mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit ñi, mbooleem soppe yi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal di ko fuuglu Kossy ni ki le 8 novembre suba incha allahu taala. Muy bés boo xam ne bésu fàttaliku ku màgg, ku màggal Yàlla ba Yàlla màggal ko, ku màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu màggal ko, ku màggal Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane màggal ko, ku màggal jaami Yàlla yi ba mbindeef yëpp màggal ko. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Mooy ko waxoon ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrati birrahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahna alama dahru minhum wal bayru kaman dana. Xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam li sama itte jëm ci ñoom mooy waxamat leen jëmee leen ci pay Yàlla kenn la, ñu xam lan mooy haahut, xam lan mooy laahut, xam lan mooy jabarut, xam lan mooy malakut, xam lan mooy naasuut, xam luy sirru, luy ruuxu, luy àq, luy xablu, luy nafsu, xam la ca biir ak lam lamboo lawul laa ko zaahir baatin ak mboolem maratibu jazbu ak taxqiq ak taxaquq ak tamkiin ak rusuux ak baatin ak butuun ak butuun butuun ak la ca gannaaw loolu. Kooku mooy indi faydu bi. Kooku la Yàlla jagleel faydu bi. Cheikh Tidiane waxoon ne taatil fayda ala ashaabina xataa yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan wa taatil fayda wa naasu fi gaayati maa yakunu alayhim diqu shidda. Faydu boobu ci béréb bii ñu toog ak média al fayda, ñuy ay ndaw ñu ma naw, ñu ay ndaw yoo xam ne nii dañoo ànd, ay organe de presse yoo xam ne dañu àgg booloo ànd di liggéeyal kan, di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, di liggéeyal askan wi, di liggéeyal néew ji doole, waaye lépp ñu ngi ko tuddee Baay, jëmmalee ko Baay. Kon maa ngi leen di saluer, di saluer seen jëf ji ngeen xam ne da ngeen koo jëf rek gratuite, muy loo xam ne seen yëkkatiku la, seen yéene bu rafet la, seen xidma ci xadra bi la. Kon le message bi mooy na ngeen fuglu bés boobu bu baax, na ngeen ci teew, ku amul ngant na ngeen ko fekkee, na ngeen ci ñaan Yàlla, bëri bi nangu ñaan la, waxtu nangu ñaan la. Baay nag radiyallahu anhu dafa waxoon ne karaama gën tëri xidmaal ma. Dafa waxoon tamit ne inna leen xad mu ne naalu muraadoom, ñi ma xidmaal jot leen seen càkkuteef. Dafa wax tamit ne dégg nga, daawut rabbi an yow ma hadiya kullal wara wa yahmaduna saayi, ñaan naa Yàlla sama njub gi Yàlla matale ko, dajale ko àdduna lépp te gërëm samay jéego. Kon bés bi bésu dellu ko si la, bëgg Baay, liggéeyal Baay, sant Baay Ñas. Bëgg Baay bi mi ngi tënku ci wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati xuldi bilaa buxdaani ala xalaftu yamin anni laa yuhibbuni siwa asadin wala su fi xaali buxdiya. Géñ naa ci Yàlla ngañ ak yemin ne kenn du ma bëgg lu may gën a texe, safaan bi tam kenn du ma bañ lu may gën a texe. Kon bëgg Baay, liggéeyal Baay, Baay moo ne inna leen xaduma naalu murad, ba pare ne laa karaamat akbar min xidmati diin. Kon ñaar yooyu yaakaar naa amul lu ëpp loolu. Gannaaw gi tamit mu sant Yàlla ci may gi ko Yàlla may, ñaan Yàlla may mbindeef yi ñu gërëm ko. Daawatu rabbi an yow ma hadiya kullal wara wa yahmaduna saa yi. Kon bés bi tam sant jéegu Cheikh Ibrahima yi nga xam ne jéegu gën koo kawe ci àddina, ndax xam-xam dana foor, waaye xam-xam bu nekkee borom xam-xam yi dëppoo nañ ci lam aju, loolu mooy wane fooraayam. Xam-xamu médecine, fi médecine toll ci nit ñi ak li médecine toll ci àddina, noonu mooy dayoom. Xam-xami pétrole noonu, xam-xami naxu noonu, xam-xami balaaxa noonu, xam-xamu badee noonu, xam-xami miraas noonu. Waaye xam-xam bi aju ci jëm Yàlla, ni ko bàyyi waxee ci tafsir fii te Yàlla tafsir moo gën a màgg ci xam-xam yi moom alquran.
Ndax ci Yàlla la aju. Xam Yàlla nag ñëpp dëppoo nañ ne moo gën a ko kawe mboolem xeeti xam-xam, ndax ci jëmm yaa zaatullahi tabaaraka taala la aju. Te loolu Baye moo ñu ko indil, te Baye fowut foluwut, caaxaanut, caaxaan loolu ne woon ne wa nahju sabili waadixun liman ihtada faqad xaaba man yabghi iwajaaji wa yatlubu. Sama yoon jëm ci Yàlla dafa leer, dafa jub ñeel koo xam ne jub na, waaye ku ma bëgg a dëngaloo perte nga te doo am li nga bëgg. Baye wax na ne tamit dégg nga bi zahiri shari wa nurul mubin rabbi salikina bila shakkin wala rayb. Ci zahiri sharia ak leer gu bér ci laay yar taalibe. Kon nag gàttal bi mooy ñun ñëpp dañ leen feglu ba suba. Maa ngi ci mboolem jullit, mboolem dëkkandoor, mboolem taalibe yëpp ñoo fekkee ko. Programme bi ci takkusaan lay commencé. Cheikh Abdoul Baqi, Cheikh Hassan Dem, borom xam-xam bu tedd boobu, doomi wala Yàlla boobu, tukulóor Baay Cheikh Hassan Dem nga xam ne dafa gàddaaye Fuuta ci gént gu leer, ci kës bu leer, ñu won ko Cheikh Ibrahima ci tënk, mu ñëw jébbalu ci moom ba pare tarbiya dox seyru bay ñibbi. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ne ko ah Ceerno day am na xam-xam yu ko Yàlla may, kii dafa war a nekk sa wet ci tënk. Bàyyi na ko baax na, bàyyi dem Dakar fekk ko fa ne ci mu nekk ci xalwa, mu dégg na bàyyi ci koñ ba, mu génn ñëw ziyaara si bàyyi ci kër gi dëkkoon ci koñ bi mu nekkoon. Bàyyi na ko maa la waxoon nga ñibbi, waaye ñëwal delsi, ñëwal nga nekk bokk ci ñeenu sama leer, ñëwal nga nekk wéeruwaay képp tukulóor ak képp ku bëgg a naan ci Yàlla. Ceerno Assane di moom doomam Cheikh Abdoul Baqi mooy waxtaan ci faydu bi ak meññeeti faydu bi ak njëriñam ci jeunesse bi ak jamono. Su loolu weesoo am na ñu ko darajalee. Darajal bi mooy Sëriñ Aliou Cissé radiyallahu anhu, Babul Hadra, xalifa Cheikh Ibrahim, nga xam ne góor Yàlla la woon, nit ku baax, nit ku tedd, nit ku liggéeyal Baay, nit ku bàyyi gërëm ba utal ko gannaawam. Seydi Aliou Cissé moom dañ koy fàttali ci bés boobu noonu, au patronage la, waaw, du parrainage, au patronage. Kadalika tamit Cheikh Ibra Fall, muy Baye Ibra Fall, nga xam ne moom liggéeyal na Baay, Baay gërëm na ko, Ibra Fall xubbu qadimun, moom tam ñu ngi koy darajale fàttaliku ko ci bés boobu. Ñu tànn ca Mauritanie Cheikh Abdoulaye wala Cheikh Abdoulaye wala Jeeji ba, mooy Baye Cheikh Mouhamed Abdoulaye bi dajale tafsiru Baay bi te bind lu bëri ci taarixi saaba Baay ak Baay, moom tam dañ koy fàttaliku ci bés bi. Ak Cheikh Fay ca Gàmbi, moom it ci ñu teel a mos ci faydu bi la bokk, moo Cheikh Baye Mabdou Niang, moom it dañ koy fàttaliku ci bés bi. Su ko defee nag hommage yi ñuy fàttaliku Cheikh Nouruddin Mouhamed Nouruddin, doomu Cheikh Ibrahim, nit ku baax la woon, ñu fàttaliku ko ci bés bi, ñaanal ko Yàlla, ñaan ci seen barke. Cheikh Abdou Samad doomi Baay la woon, ñu bëri xamuñ ko woon, moom ku baax la woon, ku tedd la woon. Ñu fàttaliku tamit Cheikh Baye Ousmane Fati, moom it doon ci nuwaa bi Baye jiitaloon ñi ñuy julli ci jumaa ji, moom it ku baax la woon, ku tedd, moo daan naafila jigéen ñi kër Baye ci weeru koor. Cheikh Mouhamadul Mansour, Cheikh Mamoun Niass, moom it dañ koy fàttaliku at bu jot ngir taxawaay bu mu amoon bi muy dund ci Koosi ak ci bés bi ak ci jàmbu xewu bi ak ci jaamu Yàlla ak néew ju doole yi, muy Cheikh Mansour Mamoun Niass. Kadalika tamit bàjjan Maam Say Niass dañ koy fàttaliku ci bés bi, mooy yaa Maam Say. Dañuy fàttaliku tamit Seyda Oumou Souleymine bint Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak Baye Ma Abdou Astu bi tey fii ci Koosi, ci góor yi Koosi loon, ci mag ñi la woon, ñi daan taxaw di liggéeyal Cheikh Ibrahima. Ñii lañ defal hommage ci bés bii nii. Kon bés bi bésu xam-xam la, bésu leer la. Guddi gi mooy gàmm gi, jàmbu xeebu bi moo koy def. Kon ñu ngi oo Média Alfayda, di oo taalibe yi, di oo jullit ñëpp ci béréb bi nga xam ne Yàlla rus na def barke ci béréb di ko dindi. Maa ngi ñaan Yàlla saxal ñu ci mbëggeeli Baay, saxal ñu ci xidmaal ko, def ñu jullit xaqan, may ñu ragal Yàlla, may ñu tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, uta baa ngi noonu, muy gàmmu Kossy, Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Mamoun Cheikh Ibrahim Niass moo woote noonu. Kon ñu ngi wax ñëpp rek ne bés bi incha allah suba la, na ko ñëpp jógee ci xadara bi rek ci Dakar rek, incha allah Kossy la ñuy jubal si incha allah en direct ci média de la Fayda. Ñu ngi jaajëf Oustaz Bachir Niang mi nekkoon ci caméra bi, waaye sëriñ bi tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak ndam ci bés bi incha allah. Wa mazakala bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.